Salaamaaleykum mbokki Setsima TV, di leen nuyuwaat encore une fois, di leen wax ne saa su ne ni ngeen ko bëggee nii lañ koy xëy di defee ak yéen. Ñëwaat nañoo ak yéen si seen chronique bi nga xamante ne dañ leen koy defal chaque semaine. Tey nag ni ñu koy faral di defee, dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy chronique clip. Choisir benn clip boo xamante ne bi génn na fan yi, mi ngi def buzz law la cat, muy clip bu Bass Thioung. Dañuy ñëw ci Bass Thioung. Bass Thioung artiste la boo xamante ne bi gis nañ ne law la cat mi ngi avancé, jeune la, gën gëm boppam, bëgg li muy def, ndax ku ne xam na ne ci cung la commencé. Bi mu jógee ci cung di avancé ba génnee singalam nooy moytoo sa noon, mu def buzz, àdduna yëpp bëgg ko, fa la jaaree tàkk-tàkk boo xamante ne bi macha Allah. Mu jógee fa defaat yeneen single, defaat yeneen single. Tey nag mu ñëw dóor benn single boo xamante ne Sibiri la tudd. Ba mu jógee ci single boobu noonu si la ko clip. Tey dañuy ñëw ci clip bu Bass Thioung bi. Encore une fois di ko félicité waat naan kaan Bass Thioung defati nga sa mëning. Encore une fois di ko félicité naan kaan Bass Thioung def nga loo miin. Encore une fois di ko félicité waat naan kaan Bass Thioung defal nga jeunesse bi loo xamante ni tey moom lañ bëgg, ndax ku ne xam na ne kat musique du changer, waaye heure bu ñëwee day méngoog jamono. Donc jamono ji mu méngool mooy jamonoy ambiance, te mi ngi koy def ba mu mat sëkk. Jamono ji mu méngool mooy jamonoy sañse, te mi ngi koy def ba mu mat sëkk. Voilà, kon di ko félicité waat encore une fois naan kaan Bass Thioung ñu ngi lay félicité ci li nga xamante ne bi tey moom nga def, parce que kat yaakaar naa ne nit bu jëlee ay moyen am dugg studio def ci xaalisam, dugg studio def ci dooleem, du nelaw suba, du ngelaw ngoon, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Avant clip di ñëw sax, kooku war nga koo sax encouragé ci li nga xamante ni moom la génnee muy single. Mu jógewaat single bi, ñëwaat defaat ay jéego yoo xamante ne tax na mu mën a génnee clip, defati si alalam, dafa ci leneen ak leneen leneen. Encore une fois Bass, di la félicité bu baax a baax, di la wax naan laan yàlla na Yàlla wéral cër yi, yàlla na Yàlla wéral li nga xam ne moo di baat bi. Voilà, buñ jógee foofu dañuy ñëw ci clip bi. Clip bi, remarque bi ñu ci def mooy que ne clip bi macha Allah, Bass Thioung sànce nga ci lu rafet. Waaw, sànce nga ci lu rafet macha Allah. Boo xoolee clip bi dañ ci gis sànce yoo xamante ni bii macha Allah da lay wan ne kii bon clip bi def na ci ay moyens, def na ci li nga xamante ni bii tey moo tax mu bëgg mu réussir. Buñ jógee ci sànce bi dañuy dugg ci li nga xamante ni bii moom moo di ambiance bi. Ambiance bi baax na, rafet na macha Allah, ndax kat ku ne xam na ne clip buñ ko waxee, vidéo clip buñ ko waxee rek, lii mënu see mucc, muy lumière, di montage, les décors, les effets spéciaux ak surtout couleur. Voilà, te gis nañ ne montage bi macha Allah, gis nañ ne décor bi macha Allah, gis nañ ne effets spéciaux yi macha Allah, mais lenn kese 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 moo ma ci xaw a am loo xam ne dama koy xaw a corriger waat tuuti, muy couleur bi. Dañuy ñëw ci Pac DJ bi nga xamante ne moom moo tourné clip bu Bass Thioung. Pac nekk na koo xamante ni bii yàgg nañ ko suivre macha Allah, man yàgg naa ko suivre. Mu nekk koo xamante ni bii tey mën naa ne ay qualité image am baax na, son am baax na, montage am rafet na. Ku ne xam na ne tey clip boo fi gis mu rafet rek, Pac DJ dugal na ci loxoom. Kon moom tamit di ko félicité. Gis nga Raaya Awards bii nii, ñi ci waroon, ñi ci jox ay trophée, moom waroon na cee bokk, parce que bokk na ci clip yi nga gën a nice yi nga xamante ne nii moom mi ngi koy réaliser. Mais Pac DJ, damay ñëw ci benn affaire, mooy que ne li ma lay laaj mooy yow, on a vu que ne à tout moment clip bu Bass Thioung boo koy tourné dañ ciy gis couleur yu bari. Couleur yi day bari ba sañse bi artiste bi sañse sax duñ ko mën a gis. Sañse bi artiste bi sañse sax duñ ko mën a gis. Donc te loolu man remarqué naan ci clip bu Bass Thioung yi rek ci lañ koy remarqué. Gis naa nga tourné nga clip bu Wally Seck, gis naa nga tourné yeneen clip, mais couleur bi du bari. Mais pourquoi à tout moment boo waree tourner Bass Thioung rek dañuy gis ne couleur bi day xaw a bari tuuti? Bon, peut-être aussi li mu nekk ambiance à 100% moo tax muy doxalee noonu wala leen, mais daal loolu daal moom bëgg nañ la ci invité comme ça nga leeral ñu ci loolu. Encore une fois di ko jaajëfal moom Pac DJ ak ki nga xamante ne bi tam moom moo di Bass Thioung ci clipam bu rafet boobu noonu. Di leen féliciter encore une fois, naan leen jàppaleen rek dina baax. Fii rek lay xewee ci Setsima TV ak Junior Gueye vitamine C de sa génération. Di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah, ba beneen yoon. Ciao ciao.